Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe, ñu ne seere ci kàddu Sëriñ Modou Bassirou, ñu dellu ci seen bi ñu tuddee Ëttu Xam-Xam, ci téere bi sëriñ bi tuddee Masaalikul Jinaan fii jami ma faru ad-daymaani fi tasawuf. Ñuy ñaan ci kàttanu Yàlla, ndimbalam ak jërëjëf yéen di barke Seexul Xaddim, weeru koor gi Yàlla nanguñu ko. Mel ni ñu ngi ci ñeenteelu fan jëm ci juróomeelu fan, waaye yal nañ ko tàmbali ci bismillah maanaam yeggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Mu mel ni ñu ngi woon ci téere bii di Masaalikul Jinaan ci fukkeelu jotaay bi ak juróom-ñeent, tey ñu ñëw ci 20eelu jotaay bi. Waaye Sëriñ Fallu mi nga xam ne moo koy monté tamit, wax dëgg Yàlla, te ñu def positif, yal na ko Yàlla taxaw, barke Seexul Xaddim. Ñu ngi woon fi sëriñ bi di waxee ne nag fal kallaa falaa yanfa'u ahlu daay maa xifatu bi kasrati adwaay maa lam yudaawi maa bi nafsihim jarra ajal wala daw waw ulufun fi wara. Sëriñ bi nee na médecin bi faj, lu mu bëri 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 ay médicament ak lu mu xam-xam jàngoroy nit ki te jëfandikoo wut médicament yooyu faj nit ki, du ko jariñ dara. Waaye médecin bi ci boppam bu fajoon junni nit tamit te moom feebar bi nekk ci boppam faju ko, du tax mu wér. Waaye sëriñ bi wax na tamit ne ngànnaay boo ko daasee ba mu ñaw te daggoo ci dara, ñëwee ba du jëriñ dara. Mu waxaan ne ku jàpp ba mu njàpp mi mat, ñu noddu te liqaa moo taxawaloo julli, du tax julli ga wàcc la, te njàpp moomee njëriñam du bari. Loolu nag li taxoon sëriñ bi wax ko mooy dañoo tollu woon ci xam-xam ak jub. Maanaam nit lu mu bari bari xam-xam te jubut, ragalul Yàlla, du tax xam-xam boobee jëriñ ko dara. Waaye nit lu mu bari waaraate waaraate ak bëri Yàlla nee na, yonent bi nee na, ak jàng Alxuraan ak jàng xaside yi, te la xaside yi di wax wala la Alxuraan jee wax nekku ca, du ko jëriñ dara. Moo tax sax ñu waral faral di wax ne wax lu baax jotu ñeewe kenn, jëf lu baax moo tax ñu ñee nit. Ndax Alxuraan ku ko tiim di ko jàng wala xadis yonent bi wala xaside yi, ku lay dégg dina xam ne li ngay wax dëgg la, waaye ndax yow mi koy wax yaa nga ca. Te demee ne loolu sëriñ bi julliwu na junj foofu. Mu ne inna siyaadatal ulumil xabdi, naka dolleeku xam-xamu jaam bi, bila siyaadatin ci lu dut yokk xooda ak njub, ka sonti lu mel ni dëddu. Nee na siyaadatul buuxuti yokku sori mina lay ci Yàlla alxalimee ji kawe, kama ata comme ni mu dikk bii ci hadiisu mursali, ci hadiisu ban solo. Mu ne salla wa sallama alayhi mursilu wal ali wa sahbi lasina fuddilu. Ñu ngi julli di sëlmal ci yonent bi ñu yónni ak ñooñ ak ci saaba ña nga xam ne fuddilu borom nga ne lan. Mu ne xësa lool nag wa inna sayda naka rëbbu yaa xalil yaa sama xarit bila sirañ ci lu ngànnaay fexelatu jaxóori ne na jëfi kuréel la. Li koy naa ngir nekkam isaatul xal bi isaatul aada bi ñaawu teggin maa ilahil malikil arba bi ànd ak Yàlla mi nga xam ne mooy buuru bunt yi. Li anna milkahu nag ndaxte moomeelam nga ala xaadatin ci aada reta boo toftal na ko jàlla foofee commencé yaxti comme nu dikke. Kon ne falaa tasil bu rëbbu bila siraañ ci lu ngànnaay xuddida bu ñaw a ñaw aw taaxu sanu wala ngay jëfandikoo doona sëyduñ ci lu rëbb abada bu faw. Ba li fi ne ij ma xan booleel ak su silay jël ngànnaay wastiyat wajoxdu ko te nga dëddu ub sulan na ànd ko toroxlu taxte wi da nga làq almuraat li nga namm. Kon fii sëriñ bi dafa bëgg a wax ne nit faw mu yokk ci Yàlla.
Yokk googu bokk na ci dëddu gi nit ki dëddu àdduna, loolee mooy tax mu am ak njub. Su yokku ci Yàlla nag, mën naa am ak yokku ci sori Yàlla, comme ni mu dikkee ci xadis ba. Imaan day gëm, day yokk di wàññeeku, day yokk ci bu nit ki dee gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, waaye lu nit ki gën di taayal rek muy gën di wàññeeku. Nee na képp kuy rëbb nag te amoo ngànnaay, nee na ngay mel ni ab jëfi kuréel la. Nee na ñaaw teggin nag sa diggante ak Yàlla dana waral nit ki ñu xañ ko lu bëree bëri ci lu war na am ci suñu borom. Mu ne na nga boole jël ngànnaay yi te dëddu ànd ak wàcce sa bopp, su ko defee li nga bëgg di nga ko am. Mu ne laakin na waaye nag salaamatul xuruuri, mucc ci woru yi, la am lu rabbi nee na muy giñ ci ak dundam ci suñu borom, asxaabu moo gën a jafe al umuuri ci mbir yi. Nee na mucc ci wari àdduna nag moom, wor yi àdduna yi bokk na ci li gën a jafe. Mu ne naaw su ñu ngi muslu bi raxmaani ci Yàlla amin ci abadan ba faw, kullu ma yajsib ak lépp loo xam ne day xëcc sax sa jëmm li daa jëmee ko ci alkane. Mu ne wasay xonaa suñu sëriñ almujaddidul xasali, imaamul xasali, nee na bàyyee na leeral na am rubu mbiram bir ay skarin ci am bi sik sakk. Fan sur xoolal fii kitaab yi ci téeram ba Ihya Ulumuddin, nee na tajidu da nga fekk man suuran alastifaahi. Nee na waak sunu aafaati bokk na ci li gën a bëri ci gàkk-gàkk yi min xawfil fata ci ragalu nit ki sàmman toroxtaane wa hubbi ak bëggum bëgg imtidaaxan aw tagg sabata wax mi dafa sax. Su mahabatu cofeel lii tii dunyaa ci biir àdduna laxa ñeel ko arbaabu arkaanin ñeenti ponk la xaraax yi wàccul kullaha yëppam. Awla ba ci njëkk maalun alal wa saani ñaareel ba wa saani ñaareel ba taxam aw ñam. Wabadoo ginnaaw ba kalaamu mooy wax, baandoo ginnaaw ba manaam mooy nelaw. Fa mu anaxaa ba képp ku bëgg waaye doon benn minaa ci moom bilaa dararuñ ci lu du mënta ñàkk sa ifatun fi ma nga xam ne jalaa feeñ na. Faxat ahaba bëgg na li ànnal maana naka alal nag moom yut xii day beewuloo nit ki kama yoon si comme ni ñuy fàtteloo rek alkara gëmmentu rijaala góor ña. Ama taxamu ñam nag foo moom yurisul fata day waral ci nit ki xasawatu xal bi gàkk-gàkki xol isama hospital dem sax na. Ama kalaamu daal wax na foo moom yul xii in kasura ndem bëri na bi xeeri sikri ci lu tudd Yàlla si jalal aji màgg fa yodoor nga loru. Summa ixlama na xamal an na sonda naka dëddu fi a ci moom nag xayru zaxirati fatan cem si yox fiixa ci feeñal. Fa kullu man képp koo xam ne summiya tudd nañ ko bi ismi soodin ci dëddu foofu madduhun kun tagg la bi kulli majdin ci bépp tagg. Wa fii nekk na ci raaxatul fata noflaayu nit ki daaree ni ñaari kër yi àdduna ak alaxira bi xal bi ci xol wal baden ak yaram doona may ni ci dul ay nar. Inna li si ña nga xam ne sahidu dëddu nan fi a ci mu abadan ba faw xum ñoom xaqiqatul muluki ñooy dëgg-dëggi nguur yi laa fanat di njumte. Xum ñoom alasi ñoo ñoo xam ne nasaru gis nañu waa xalu te am nañu xel. Xum ñoom alasi ñoo ñoo xam ne ba tey ixtabaru xelaat nañu wa faddilu te borom ngëneel la. Mu ne wa fil xadis yi nekk rek ab xadis mu ne anna ahlul jannata naka wa àjjana adnaanahum ka ca gën a suufe darajatun daraja fi mel natin ci xeet yi xabtun ab jaam loo ñeel ko alfun junni mi na xudaamin ci ay liggéeykat wax hibbun soxna ak 70 soxna ak lu teg bilaa xaraamin ci lu dut yeddeel. Kon fii dafa wax ne imaamul Xasaali dafa wax ne àdduna ñeenti gàkk-gàkk moo ci nekk, mooy alal ak aw ñam ak wax ak nelaw. Mu ne nag alal ci boppam day tax nit ki bew ba pare fàtte Yàlla ba mel ni ku gëmmentu. Nee na aw ñam day tax nit ki xol bi ràgg ba du mën a tudd suñu borom. Nee na wax nag su bëree te amul njëriñ te day dox diggante nit ki ak jàng alxuraan ak tudd su ak sikkar tudd Yàlla. Su ko defee nga daal di loru. Mu ne dëddu nag mooy gën gi na ndàmpaay ci nit ki. Képp koo xam ne tudd nañ ko ne dafa dëddu, kooku tagg nañ ko gépp tagg, te loolu mooy noflaayu àdduna ak Ak alaxira ci xol ak bépp yaram. Mu ne ñi nga xam ne dañoo dëddu nag àdduna, ñoom ñooy dëgg dëggi njiit yi, te ñoom ñooy ñi nga xam ne am nañu xel te gis nañ lu baax, te ñooy ñi xelaat, te ñooy boroomi ngëneel. Mu ne am na cib xadis ñu ne waa àjjana ka ci gën a suufee daraja dana am 1000 mbindaan yu ko liggéeyal ak 70 soxna ak lu teg ci doom benn yeddeel. Mu ne suma bawaayisu nag ala suuti ne bokk na ci dëddu taxu dem ko lim xam sot asiyaay juróomi mbir man képp koo xam ne naxat soobu na fannaa waa jeex ga wa suxulul lil xulub ak yittewoo xol ba an tafakuri ci xalaat maal yóbbi ànd ak ayib bi àdduna. Waa naa ndaxte moom tan xusu day wàññi xinda rabbina fa sunu borom daraja dun daraja li ma ñeel képp koo xam ne rakki naa ponken ko ilay ci moom. Waan tatrokaxa bu bàyyee nag yàkkun day nekk xutbatun min ilaahi jege Yàlla daa takkun den ngay nekk saarax ba di borom mukk xemmeem. Wa mujj bi day waral adam ba tey wuluwul martaba kaweeb wàccuwaay xaral ëllëg lalal ilaahi ci Yàlla neex ma baax na mat la ba sakkuwaay ba fii darajaatin ci ay daraja wala wuqu ak taxawaay ba fil xumum wal xabs ak lënt lënt yi wa soxal ak laaj ga an sukkuri nahim ci sant xéwal gi. Wayu jibu day waral tamit ridwaanin ngërëmal Yàlla wala amaan ak kóolute min suxti ci meram fi kulli xawlin ci bépp tiit xaanaa loolu yàkkun bu nekkutoon nag fii ci moom si waa ridwaan lu du ngërëmal Yàlla la woññeel ko lakkaane kon day nekk kaafiyal insaan di fegg nit ñëpp. Kon fii sëriñ bi wax na ci yi nga xam ne su nit ki dëddoo àdduna te jublu Yàlla mën na ko am, ndax Imaamul Xasaali ni mu waxee ci Ihyaa Ulumuddin dafa indi ñeent yi nga xam ne ñooy gàllankoor nit ci àdduna. Ñeent yooyu mu wax ci alal ak aw ñam ak wax ju bari ak nelaw yu du jeex. Yooyu nag saa bu ci nit ki muccee, moo tax sëriñ bi wax ne saa bu nit ki muccee ci yooyu mën naa am ngërëmal Yàlla ak kóolute te dana mucc ci merum suñu borom, te ëllëg yow la xiyaam dana bokk ci ñi nga xam ne sant nañ xéwlu Yàlla ki, waaye dana ci amee ak jege suñu borom, waaye dana ci amee, dana ci yokke ay martaba ci Yàlla. Mu ne loolu nag bu amutoon, bu fekkoon ne ngërëmal Yàlla amu ci, kon day nekk kaafiyal insaan. Kon day mel ni bunt boobu foofu la yem, te mooy baabul awali fil xalqi. Bu ñëwaatee ñu ñëw ci baabu saani fi rasaayili yem ba ñëwaat ci 21. Ñu wax ne asiru ma al abraari xiina xasiru wa sannan xida an hunaka asiru xuyaaraamu saara li sayatina wal hawa wa inni li rabbi asa jàll asiru asiru ila sil barri wal bari abidan wala su ila fa jaawda asiru xalaa man bi xajjaana minhum munsinan sala taqisu aysu asiru. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.